منفردا هو الرحيم الذي يسجل تدرا dem na kuntunoo jaari taw na lumme jaari asala axbar huwa al-hulla wa rahmanu munfar huwa ar-rahim
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, di leen siyaare bu baax a baax. Seen émission bu mag bi, émission xasaayit, commencé na. Di leen siyaare bu baax a baax, di dem ba Touba, di siyaare bu baax a baax Sëñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi te wér. Waaye noonu la ñuy siyaare bu baax a baax képp kuy teewlu émission bi rek, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, di leen jox seen wàcc. Waaye ñu ànd ak Sëriñ Xaadim Kébé.
Wa rahmanu munfaridan huwa ar-rahim الذي يسجل تدرا dem na kuntunoo jaari taw.
Waaye di leen fàttali nag màggalu Touba Pass Fall le 26 décembre, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Serigne Khadim Gueye moo, Serigne Khadim Kébé moo koy jàng, Serigne Khadim Kébé moo koy jàng Touba Pass Fall. Di leen di ziar bu baax a baax a baax, ñu dara jaale ko Serigne Cheikhouna Mbacké Tawa Fall. Di leen ci ziar bu baax a baax, di leen ci woo mbokki jullit, mbokki taalibe yi. Touba Pass Fall ñoo xewle le 26 décembre, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Kon nag ñu ànd ak Serigne Khadim Kébé, Serigne Khadim Kébé.
يأتي ما مثل البشرى.
Mbooloo mi, ku jóg taxaw màggal Sëñ Tuuba, yàlla nga.
نبي ما سل بدايته مع الكرم يأتي ما مثل البشرى. كرما يأتي ما يأتي ما مثل البشرى. يأتي ما مثل البشرى. مثل البشرى يأتي ما مثل البشرى. يأتي نبي من دل إلا به ما تلاتم فخمنا.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, déglu leen yéen ñëpp. Sëriñ bi ne maa ngi.
يأتي ما من دل إلا
Yéen Yàlla xëy ci àddina yi, waxuma taw waaye li ñuy xar xar. Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. Ci xasida yi rek seen ko mën a bëggee.
دل إلا
Ci xasida yi rek
Waaye di siyaare bu baax a baax waa Tawa Fall, di leen siyaare bu baax a baax. Waaye rawatina sëñ Talla Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax Tawa Fall. Waaye soxna Ada, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye ma ne nekk rek di teewlu émission bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye sëñ Talla, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, mi ngi nekk Kër Massar, yor kànkeere sëñ Talla Fall Touba, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di ziar bu baax a baax waa Touba Ndogal, waa Kawoon, di leen ziar bu baax a baax, waa Xay Njaay, waaye yaatu di leen ziar bu baax a baax. Waaye mën a nekk rek di teewlu émission bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
كرما ما مثل البشرى ياتي
Ñu ànd ak Sëriñ Xaadim Gueye.
مثل البشرى ياتي ما مثل البشرى. Yan bal yonoon xutbu ya ak la bodaaya taate nuñ ko
Leen ziar bu baax.
Te attanuñ ko, te attanuñ ko, te attanuñ ko. Nabiyan bayonoon xutbu ya ak la bodaaya te nuñ ko
Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi.
Ahmadu Bamba.
Ci xasida yi rek.
Ahmadu Bamba, Ahmadu Bamba, Ahmadu Bamba. Ku bëgg Sëriñ Tuuba dëngëñ diiwe, Cheikh Bamba dëngëñ diiwe, Cheikh Bamba dëngëñ diiwe, Cheikh Bamba dëngëñ diiwe. Taatul balaaya
Waaye fu waay mën a nekk rek di teewlu émission bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye rawatina waa aéroport, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye rawatina douanier yi, transitaires yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye mera bi di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàcc waaye fu waay mën a nekk rek, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàcc waay. Waaye rawatina Alaaji Diouf, waaye rawatina El Hadj Bari, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Yaay Fall yi nekk aéroport, góor Yàlla yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye rawatina safari taximaan yi, di leen ziar bu baax a baax, nekk AIBD, waaye safari AIBD yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen seen wàcc waay nekk aérogare, di leen ziar, di leen jox seen wàcc waay. Waaye man nekk rek kon nag ñaan Sëriñ Xaadim Gueye, di ziar bu baax a baax.
Cheikh Bamba dëngëñ diiwe daawatul balaaya weti Yàlla.
Ceen gu mën a bégale ci xasida yi rek.
Waaye sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàcc waay, mi ngi nekk Brésil. Waaye waa Touba Kër Dame Fall, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàcc waay. Waaye fu waay mën a nekk it di teewlu jamono ñi émission bi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàcc waay. Waaye rawatina Talla Fall buy partagé vidéo yi, waaye ñëpp ñi partagé vidéo yi it, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye sëñ Xaadim Oustaz, di ko ziar bu baax a baax, sama rakk la. Waaye sëñ Seexuna, maa ngi lay ziar bu baax a baax, nekk daa dëkk Daaru Marnaan, nekk barabu sëñ Afia, nekk jamono ji nekk Dakar, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ñaana Sëriñ Xaadim Gueye, kooku borom yàddu la. Sëñ Seexuna, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ziar.
سبح تقي.
Jamono ji mi ngi nekk Ouest Foire, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Waaye sëñ Moustapha, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ana Sëriñ Xaadim Gueye.
والدينار.
Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. Ci xasida yi rek ceen gu mën a bégale. Ci xasida yi rek.
Waaye Banna, maa ngi koy ziar bu baax a baax, transitaire nekk aéroport. Waaye madame Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar bu baax a baax Sopp Bamba Transit, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waa Sopp Bamba Transit, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccu waay. Waaye waa Thiès kay benn dëkk ñaari gaar, waaye Samba Thiès kay benn dëkk ñaari gaar, maa ngi lay ziar bu baax a baax ak benn aéroport. Waaye fu waay mën a nekk rek jamono ji, maa ngi lay ziar. Ma Moussa Mazisa, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye bu yow Mazisa, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kon nag waa Mazisa yëpp, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccu waay. Kon nag fu waay mën a nekk rek jamono ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax nag Sëriñ Xaadim Gueye.
Waaye ajuma di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàcci waayam, transitaire nekk aéroport AIBD. Waaye Bousso, maa ngi lay ziar bu baax a baax, soppe Serigne Saliou. Waaye Mari Atta di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàcci waayam. Waaye soxna Khady Diop di ko ziar bu baax a baax, taalibe Seex ba. Waaye di ziar bu baax a baax Maria Marème Ndaw, maa ngi lay ziar di jox sa wàcci waaye. Waaye fu waay mën a nekk rek jamono ji di teewlu émission bi rek, maa ngi lay ziar, ànd Serigne Khadim Gueye.
وتنقص الأبناء كالسجاتي.
Ci xasida yi rek la mën a xam sëriñ bi.
في
Ci xasida yi rek ci lañ ko mën a bégale. Ci xasida yi rek. Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. Ci xasida yi rek ci lañ ko mën a bégale. Ci xasida yi rek.
تيسر العزيز تكسر الثواب.
Waaye jamono ji ñuy topp Fall TV, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñi partagé vidéo it, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye rawatina ñuy topp Facebook page Bëgg Serigne Touba, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye ñëpp ñiy topp ci Instagram it, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye ñëpp ñiy topp ci TikTok bi it, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Mu nekk Fall TV 9, bu ngeen ko defee TikTok bi, di ngeen gis li ñu animé foofu, di leen gis li ñuy partagé vidéo yi, di ngeen gis li ñuy dugal foofu, da ci am solo bu baax a baax. Kon nag ñu ànd ak Serigne Khadim Gueye. Sëñ Cheikh, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye sëñ Cheikh di ko ziar bu baax a baax, kooku bëgg Serigne Djili Dramé la, ñu nekk Bentali Ravino Laasana, kooku sama doom di jaay la, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Gën ko xam sëñ Cheikh Baye Fall, waaye Mor Baye Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
تدفع كيد الكائدين تنمي خارئا خير جزاء.
Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi.
تكثر خيرا
Ci xasida yi rek.
Waaye Moussa Bob di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Waaye Moussa Diouf, maa ngi koy ziar bu baax a baax, Yoff Terminor, di ko ziar bu baax a baax. Koo bëgg suñu Cheikh Diop Mbaye la, xam naa maa ngi ñëw la lekk suñu Cheikh Diop Mbaye bi. Waaye Moussa, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye Kiya Kardea Select, maa ngi koy ziar bu baax a baax, maa ngi koy ziar di ko jox wàcc waayam bu baax a baax a baax a baax, Beatel Express.
تلجم أفواه ذوي الإفساد وتعصم المبيع من
Ci lañ ko mën a bégale. Ci xasida yi rek.
الهدايا عاد البرايا إلى خلايا.
Waaye Seexu Taal sama waaja di ko ziar bu baax a baax, Manta Gumba la, di ko ziar, di ko jox wàcc waayam. Waaye rawatina waa Thiès, waaye boo jël taalibe Seex ba, maa ngi koy ziar di ko jox wàcc waaye bu baax a baax a baax. Waaye fu waay mën a nekk rek jamono ji teew elu émission bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàcc waay bu baax a baax. Waaye
إله البراء
waaye booleel taalibe Seex ba di ko ziar di ko jox wàcc waay bu baax a baax. Mariama, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye Baye Dame TMS, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye Baye Mori Diagne, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Waaye duñ fàtte Baye Souley TMS. Waaye Baba, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Khalilullah. Waaye soxna, maa ngi lay ziar di jox sa wàcc waaye soxna Guèye.
إله البراء.
Waaye ab Guèye noonu laa koy ziar yi bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam.
لو جمال ارتقاء.
Waaye Cheikh Pape Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Waaye naa si di ko ziar bu baax a baax, borom Tëngéej. Naa si bu Demba Seck, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Di Ziar bu baax a baax soxna Jooja. Waaye madame Ndiaye Kër Massar, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye yaay Fall siyaaka di ko ziar bu baax a baax Mansour. Waaye madame Fall di ko ziar bu baax a baax. Waaye madame Bojit maa ngi koy ziar di ko jox wàccu waaye.
Ci xasida yi rek lan mën a xam.
Ànd ak Serigne Moustapha Seck Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar.
Ci lañ ko mën a
Waaye su ma ko tegee sama xel day nekk ci Serigne Modou Gueye di ko ziar bu baax a baax Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar.
Ci xasida yi rek.
Bismillaahi, maa ngi leen di jaale jëwriñu Seex Bamba.
Serigne Moustapha Gningue la di leen di ziar bu baax a baax. Waaye ci ñëw léegi Serigne Moustapha Gningue bi di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye fu waay mën a nekk rek.
Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, قد فخت الرجال، قد جس المجال، عندك الكمال، وصلت حقا.
Ñaan nag Serigne Moustapha Seck Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar.
Ibrahima Fall lam
Kooku soo ko tegee sama xel day nekk ca waa Touba Kër Dame Fall. Waaye di leen ziar baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Sëñ Bay L'Islam communicateur islamique si di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Borom Thiès kay benn dëkk ñaari gaar, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di doxal lu am solo ci Touba ci kanam ja. Waaye soxna Ndey Ba di ko ziar bu baax a baax, di ziar bu baax a baax waa Kër Massar Cité Sotrac. Waaye fu waaye mën a nekk di teewlu émission bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye rawatina sëñ Taala, sëñ Taala Fall di ko ziar bu baax a baax, Tawa Fall jiga lool bi loolu laa sana jiga lool asalem. Waaye sëñ Taala maa ngi lay ziar bu baax a baax. Xam naa fu ma jëkkee gisee, fu ma gisee rek émission bi dina may jëkkal laaj kañ lay am. Kon nag sëñ Taala maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bañ na ko damay woo téléphone sax, su amul damay woo. Kon nag sëñ Taala maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Madame Fall soxna Aada maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye rawatina waa AIBD di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waa Diass, waa Diass maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye rawatina sëñ Fallou maa ngi lay ziar bu baax a baax, ku bëgg li ñuy def la. Keroog ma dugg ci émission bu wax lu am solo, sëñ Fallou maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam sëñ Fallou. Waaye Talla Diop, Talla bi sëñ Abdou Karim ba di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Waaye Hélas maa ngi lay ziar bu baax a baax, Talla sëñ Abdou Karim bëgg sëñ Abdou Karim. Waaye Hélas Esnat maa ngi lay ziar bu baax a baax. Hélas bëgg bàyyi maa ngi lay ziar, di jox seen wàccuwaay. Waaye rawatina waa bëgg bàyyi maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ànd ak sëñ Moustapha Seck.
Lan mën a xam sëriñ bi? Ci xasida yi rek ci lañ ko mën a bégale, ci xasida yi rek.
والمكان الذي الكريم بما المقيم بالرزايا
بما الكريم
أنا صبي من كاف الخرور الخرور موت البرور بلا نزاع.
Xam naa ñu àndaat ak Serigne Khadim Kébé su ngeen ko dégloo nag fàttali leen jaa ngi Touba Pass Fall le 26 décembre rajal ko Serigne Cheikhouna Tawa Fall, ñu bàyyi ci xel bu baax, ñu ànd ak Serigne Khadim Kébé kon.
Doo dañ seexal ga ay seex may leen dul jeex.
Seexal fe ay seex yaa Seex Ba.
Ci xasida yi rek.
Seex
La mën a xam sëriñ bi.
Bamba gërëm Gërëm na ko Seex Aliou Diouf.
Ci xasida yi rek.
Xam naa su ma ko tegee sama xel day neex ci sëñ, sama xel day nekk ci sëñ Cheikhouna Fall.
Bay maam say Jaay Faal sa tolluwaay kawe na yaay waay yaay waay ba.
Nekk Ouest Foire di ko siyaar baax a baax si Cheikhouna
Ana soppey Seex Ibra Faal.
Bëgg sëñ
Loxo ca kaw nu màggal Baabul
Xaadim Kebe la, waaye bu leen fàtte Touba Pass Fall.
Baay Faal ba kewel nga paale Teral nga njaaye.
26 décembre. Waaye duñ fàtte waa Touba Kër Dame Fall, di leen siyaar, di jox seen wàccuwaay waa Taw Fall.
Kawe nga paale. Teral nga njaaye.
Waaye sëñ Bara Baye Fall, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Kawe nga paale.
Waaye fu waay mën nekk Di leen siyaar bu baax a baax.
Teral nga njaaye. Kawe nga paale.
Waaye rawatina waa Di leen siyaar bu baax a baax, rawatina Cheikh Ibrahima Kane Lamp Babul Di ko siyaar, di ko jox wàccuwaayam.
Teral nga njaaye. Leeral muridina ay Faal Lamp Bamba.
Waaye Malick, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Moustapha Kane di ko siyaar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam.
Ana Baay Faal yi leeral muridina ay Faal.
Transfert nekk aéroport Waaye Youssou, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di ko jox sa wàccuwaay. Waaye Soxna Tabara, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
ba mu jeex Faal.
Waaye duñu fàtte Aïssa, Aïssa, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Jàmbaar la leeral muridina ay Faal Yaay Lamp Bamba.
Lay jox seen wàccuwaay.
Waaw, Baye Fall bu nangul Cheikh Ibra dugal taxaw ca kaw dugal Cheikh Ibra Fall jar na ko.
Waaye rawatina Baye Dame.
Baye Fall dugal màggal Cheikh Ibra.
Baax a baax.
Leeral muridina ay Faal.
Waaye duñu fàtte Aada. Waaye Diallo, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Ay Serif Asan naaru Kawsara.
Waaye di siyaar baax a baax Sall.